Allô, président de la République, rue président du côté rond-point Colobane, Antoine Daga, rue Jean Jaurès, rue Félix Faure, rue Victor Hugo, rue président de la République. Yaa ngi ci biir palais de la République fi nga xam ni fi la Senghor jaar, Abdou Diouf jaar fi, Abdoulaye Wade jaar fi, Macky Sall nekk fi, ñam fi ñamaat fi, ñuy xaarandi ba xam ki woote bëgg jot président de la République, kooku kan la war a doon ak fan lay wootee ci réew mii nu ne ak meneen réew.
Allo.
Racine Sow ci téléphone bi, salaamaaleykum kooku.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku kan la?
Man la El Hadj Biram Ñing, grand entrepreneur dëkk fee ca Yoff, di ménagère u Modou Lo.
Alaaji Biram Ñing.
Waaw, El Hadj Biram Ñing la, waaw.
Ah, manager Modou Lo.
Waaw, moom la, waaw.
Ak Biram Ñing, ana lu waraloon sa woote fii ci biir palais de la République ci waxtu wii nu nekk nii?
Waaw, je vous remercie. Je voudrais parler au président, moom laa bëggoon na waxal, son excellence, su fekkee mu ngi fi, waaw.
Waaw, à quel sujet, à quel sujet?
Xam nga làmb ji dafa ne loo xamante ni suñu culture la, te moom ku bëgg culture la, dafa fonk suñu cosaan. Te Waaw, parce que li ma gis barki Dembo Ndiaye ñu koy contesté ci suñu roi des arènes bi nga xamante ne nii moom la Yàlla dogal ci Modou Lo.
Ah, ci loolu nga bëgg a wax ak moom. Non, loolu kay déglu ma, yow bàyyil ma jox la ko, ndax xam naa ne yow président soxla na la, ndax dóor bi Modou Lo dóor waaj.
Jërëjëf, jërëjëf.
Dóor boobu président naqarlu na ko lool lool lool.
Waaye nag làmb la, làmb la, bu ko Eumeu Sène jekkoon noonu la koy def.
Allo président.
Allo, waaw.
Président, wuyul kii, wuyul, jëlal. Birame Ñing la, mooy manager Modou Lo mi dóoroon Waaj.
Ah. D'accord. Allo, waaw, monsieur Gningue.
Allo, salaamaaleykum.
Na nga def?
Son excellence, ñu ngi lay jox sa cër.
Mais félicitations.
Di la wax dëgg Yàlla, yow gëj nañoo déggante, daan nañ déggante.
Mais gis nga barke démb Amadou mu ngi naan papa maa ngi dem féliciter Modou Lo, xam nga xaritam la.
Waaw, xaritam Modou, xaritu ñëpp la.
Man nag aw ma supporter ci, aw ma mbër ci làmb ji, parce que yéen ñëpp maa leen njaboote.
Dëgg la, dëgg la.
Mais comme que sama doom moom xaritu Modou Lo la.
Dëgg la.
Doom dafa sax ci xol.
Dëgg la, dëgg la.
Man ndokk la Waay, tout mes félicitations.
Amadou. Dëgg la Amadou, maa ngi déggoon sax da nga ko bëggoon a def mbër, bari nga ne woon da nga may contacter pour ma nekk manager am, loolu déggoon naa ko.
Loolu avertissement lay jox de. Loolu avertissement la, boo ko defatee dootoo nekk ci promoteur de.
Kon
dootoo nekk tamit loolu sama doom doo ko waay yow.
Wax dëgg Yàlla. Ay Biram, xoolal li ngay wax waay.
Kon damaa juum, kon damaa juum, damaa juum.
Da ngaa juum de.
Waaw, léegi li nga xamante ni président mooy fii xew.
Waaw.
Du gis nga sunu victoire bi nga xamante ni moom la Modou Lo am ba doon roi des arènes.
Non, dëgg la, gis naa ko.
Mais Sénégal nañu bàyyi di contester victoire u jàmbur, ndax Modou Lo kenn gënu ko palmarès ci réew mi.
Non, dafa daan, loolu dafa leer nañ.
Voilà. Te it wax dëgg Yàlla, Alioune Sarr mi nga xamante ni mooy yor làmb ji, ah, foog naa wax ju jógeewul ci moom ba tax ñu naan képp kuy doon roi des arènes dañ koy xoolaat.
Non, xam nga mbir mi la ci gàttal.
Waaw.
Ku daan roi, roi nga.
Waaw.
Loolu la, amul benn problème. Loolu buñ ko fi sampee moo am.
Jërëjëf.
Dernier combat Balla Gaye ak fi mu ko perte mooy kii moo ko daan, Eumeu Sène.
Moo ko daan, daan bu rafet sax.
Du noonu?
Non, Bombardier la daan.
Bombardier, man xam nga lamb du ma ko suivre, waaye yéen ñëpp la njaboote.
Mu ngoog.
Waaw, moo tax mu perte ko. Léegi ki nga xam ne mooy Modou Lo daan na Eumeu Sène, moom mooy roi.
Loolu am.
Modou Lo tamit bu ñu ko daanee, ki ko daan même yaawu jaal bu daanee Modou Lo, moom mooy doon roi.
Mu ngoog.
Noonu lay demee, mais amul werante. Kan moo ko contesté?
Ah, damay dégg gars yi di ko wax rek. Xam nga iñaan dafa am.
Non, mais Non, bu leen topp.
Iñaan dafa am, ndax yow dégg naa sax daan nga bëree, monsieur le président, dégg naa ko bëggoon bëre nga.
Eh, Birame Ñing, Birame Ñing.
Président daana woon bëre.
Birame Ñing.
Ah.
Modérel sa langage, wax naa la ko benn yoon, amoon nga carton jaune, bu ma la zonaatee dina la ruus te nga génn ci biti.
Dégg naa tuus bi nga gënoon a bëgg nag mooy tuusu tukulóor bi naan ki ca njëgin ki ca njëgin ki ca njëgin ki ca boobu dama koy dégg, waaw.
Racine.
Waaw.
Dama yaakaar ne o fañi fañ fañ ca wàccaa caabi mu dëgg, yaakaar ne bàkk la.
Ah non.
Waaw, loolu la di, loolu la di, boo demee loolu la.
Loolu du man.
Loolu la.
Waaw, Aliou moo bëggoon bëre.
Waaw.
Du man, Aliou la.
Ah, Aliou la.
Waaw.
Waaw, gis naa ko keroog bi muy bàkku, waaye moom dafa mel ni biceps rek la daan def, te bi arrière la, ci biceps arrière la daan def, ndax bi mu biceps, xam nga booy biceps arrière ba mu bàyyi, da ngay gis ci ginnaaw loxo yi day lappax.
Waaw, yow affaire roi des arènes moom mooy wote war a da ngay kokoli.
Non, xanaa di fàttali rek, di fàttali rek. Waaw, même Amadou, bu fekkee da nga ko bëgg a joxit pour lamb ji, y a pas de problème, mën nañ ko entraîner. ba Musculé ba musculé.
Racine, sa liggéey.
Ah, Biram.
Waaw.
Biram Ñing.
Waaw.
Bu dee da ngaa woote ba pare te amoo loo wax, nga wax ma ko.
Te it nañ ma wax touche bi ma mën a jël, kan moo koy tëggal ak ban touche la bëgg, touche tukulóor wala touche
Racine, sa liggéey.
Dama ni Ah, Biram.
séeréer. Waaw.
Biram Ñing. Wuyu ma.
Waaw.
Jàppal yow ci sa wàllu bopp, yaag Modou Lo, ku faral Modou Lo, ñu ànd ak Modou Lo parcelle 1 ba 26. Képp ku woote tey rek, jàppal ni boîte vocale ngay dugg. Vous avez atteint la boîte vocale.